Mawɗum ni. Jam tan. Jam tan. Mawɗum ni. E Penda. Penda noon. Ara. Baabiraaɓe Alyasmeeɓe ngari.
Bisimilla mon neena. Bisimilla mon yaay Boya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba tey ñi ngi ci sunu jawla bi ñuy def ci lépp lu itteel aytaam fii ci nga xamante ne moom mooy Fuuta, ñu gën koo xam ci Agnam Coday. Tey ñoo ngi ci benn kër boo xam ne këru benn armala la bu ñuy wax Penda Juk ak ñaari doomam muy Faama Ñang ak Joore Ñang. Di kër goo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo ne ci xismul kafalaat fële ci Shariqa, ci ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci kafalatul aytaam, ñoom ñoo ko tabax. Mu nekk ñaari néeg ak waañ ak li nga xamante ne moom mooy douche. Tey ñoo ngi nii ci kër gi, yéen a ngi jàkkaarloo ak bâtiment bi, mi ngi nii, ñaari néeg yaa ngi noonu, waañ baa ngi nii, douche baa ngi noonu ci ginnaaw. Ñu ñëwoon fi rek defaale ci visite, xool projet bi fu mu toll. Waaye alhamdulilah, projet bi fi mu toll nii daanaka mi ngi ci fii wasakil intiha, parce que peinture kat bi commencé na peinture. Xëy na benn bande moo ko dese bu mu war a teg ci biti, muy benn bande à huile bu mu ci war a def. Kon loolu mooy li nga xamante ne tey jii fi la ñu jaaroon ci Mintaqa Fuuta, parce que sunu yoon bële ci lañ ñëwoon defoon reportage bi, muy xale yoo xam ne seen papa dafa génn àdduna, ñu néew doole, muy ñaari xale yoo xamante ne ñoom rek la seen papa bàyyi ak seen yaay. Biñ ko defee nag ci mbokk yooyu nga xam ne ñoo ko laajte woon, Yàlla dogal affaire bi dem, incha Allah ñu jëlal leen, jël leen, tabaxal leen ñaari néeg ak douche ak waañ. Kon loolu ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala ci liggéey boobu, di sant tim ci mbokk moom nga xam ne moo ko financé, waaye tim jaar goo xam ne jaar na ko ci sunuy loxo, ñu itam dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Léegi mën nañoo ñëw ñu dugg visiter chambre yi, xool ci biir, xool liggéey bi nan la demee. Ñi ngi nii ak peinture kat bi, xool liggéey bi nu mu demee. Peinture kat baa ngi nii, peinture na ba pare. Sëñ bi, na ngeen def? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Jàmm. Peinture bi saye fii, biir gi saye, biir bi couche bii rek lay am, porte yi moo des ak fenêtre yi. Pour mu dem, waaw. Dafa am beneen kii booy teg si biti.
Waaw, fii day am couche. Day am soulagement.
Ban kii? Verte, ah, d'accord. Boo xam ne à huile lay doon. Ah, d'accord. Yi da nga ko laalaale simel yi. Da nga koy defaale verte mu caché. D'accord. D'accord, waaw.
Mooy beneen néeg bi.
Fi mooy beneen chambre bi, waaw. Ñoo ngi nii ci beneen chambre bi moom itam. Waaw. Kon gis ngeen, lii mooy chambre yi. Dimension yaa ngi nii. Kan naa chambre bu nekk 4 sur 4 la, ah. Waaw, dimension bu nekk 4 sur 4 la. Macha Allah. Mën nañ xool waañ bi, waaw. Waaw, ñu egg si waañ bi. Waaw, waañ baa ngi nii, ñoo ngi nii si waañ bi.
Gris, gris lañ ko def, xam nga gris dafa ànd ak saxaar. Xam bu nekkee jaune bi day gaaw a tilim. Mais gris dafa saxaar, dafa gris.
Waaw.
Léegi nag moo tax ma def ko gris nii pour mu kii.
Waaw, mu caché ak moom quoi, bu saxaree du feeñ. D'accord. Ok. Voilà. C'est bon, waaw. Toilette yi, waaw. Toilette yi. Waaw, toilette yaa ngi nii. Bii mooy toilette sangukaay bi. Moo nekk nii. Bii mooy sangukaay bi. Voilà.
Léegi nag day am à huile, dama koy kii peinture.
Voilà, pour ndox mi. C'est bon.
Fii aussi. Day am à huile.
Ndax ndox mi, waaw, waaw, c'est bon, waaw. Ok, baax na. Voilà, kon projet baa ngi noonu. Merci. Kon li arab di wax rek, laysal xabaru kal muayana, tungu li du teew ñuy notaal. Léegi ñi nu tabaxal kër gi ñi ngi nii. Kii mooy seen yaay, mooy Penda.
Kii mooy Njoorey, kii mooy beneen yatim bi muy Faama. Léegi yow mi nga xamante ne yow lañ tabaxal kër gi ak sa ñaari doom, ndax yow biñ fi ñëwee keroog di def reportage bi, di photo ak di jël image, ndax yow jàppoo woon ne loolu ay nax la wala ay léeboon lippoon la?
Eyyi, salamu aleykum wa rahmatullah. Eyyi, min calminiima aan Penda, aan yummum yatimeeɓe ɓe. Ɓe mbiima, e yummum Njooroy e Faama. Eyyi, ɓe mbii ɓe ñande ñalawma mo ɓe ngari ɗo henna, eɓe pota, eɓe naamndo, eɓe pilma pour wiidema eɓe njogori maade. Est-ce que a sikkaani ko ɓe kaalata ko, ko funti walla ko haala yeewtere tan?
Eyi, gila ɓe ngummi toon, ɓe ngari haa ɗo, Allah addi ɓe, ngadduɗaa ɓe ɗo henna. Min mbaɗi heen yaakaare. Par ce que so ɓe njii to min koɗi ɗo tan, so ɓe yurmotooɓe, ma ɓe njurmo min. Eeyi, minen ne ko ɗum tan min mbaɗno heen yaakaare. Min mbaɗi e maɓɓe yaakaare nde min mbaɗno ɓe, ɓe peewni ɗum haa feewi. Yimɓe fof cikkaano. Yimɓe fof ko ardi men ko bettere. Eeyi, Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Mi waawaa yoɓde ɓe noon.
Waa, neene, bés bi ngeen fi ñëw ngir def seen reportage, photo filmé. Nee na bi ngeen fi ñëwee ba mu gis leen, nee na amoon na yaakaar, amoon na si njort bu rafet, am si yaakaar bu rëy. Ndax xam na ne bi ni ngeen leen fekkee ak ni ngeen gisee woon kër gi ak ni mu meloon, ñàkk wanag beeg yëpp, yoroon na yaakaar ne tànk yi leen yëkkati indi leen ba fii, yërmande dina daw ba engagement bi ngeen jël di ngeen ko matal. Moo tax bi mu ñëwee bett na ko lool, te yor na si mbégte ak kontaante bu rëy a rëy.
Keroog bi nga xamante ne ciment bi ñëw na, maçon yi ñëw nañ, mooleur yi commencé nañ mool, keroog lan nga yëg, lan nga yëg sa xol, yaak sa njaboot?
O wi ñande ngannduɗaa ceenal ngal fuɗɗi arde, ciment o fuɗɗi arde, njiiɗaa fiyooɓe tuufeeje ɓe, njiiɗaa fof liggey o ene fuɗɗo. Holko tinɗaa e ɓernde ma e holko tinɗaa heen dal, holko waɗma?
So wonaa welamma, yaakaare moƴƴere, yaakornoomi fof nde kadi mi yii ɗum. Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Eeyi, ɓe mbanni kam ɗo ko tiiɗi. So wonaa ɓiye, alaa baawɗo waɗande mo ɗum ɗo, walla joom galle ma jaaɗo. Kamɓe ɗo ɓe mbaɗi ɗum. Allah jaaraama, jaaraama. Teddi weli. Allah yo moƴƴere, Allah ɗacca sababu gonɗo ɗo no. Ɗum fof sababu o kadi ko aan. Ittude ɓe gila galle mum, addude ɓe haa ɗo. Haa ɓe njii hoɗorde nde no wayni, haa ɓe mbaɗi heen fawde maɓɓe nde. Allah jaaraama, ɓe njaaraama.
Nee na bi yëf yi commencé, ba ñu commencé gis matériel bi di ñëw, maçon beeg yow, di maçon yi di ñëw, liggéey bi di tàmbale. Nee na xol bu fees dell la si am, ak mbégte ak bànneex. Ndax lii ñu ko defal nii, xam na ne kenn moo ko ko mënoon defal, mooy borom këram bi dem. Su ko amoon, lu dul loolu njabootam ji mu tiim nii, bu ñu demee ba mën ko. Moo tax mbégte bu la si am, ak mbetteel, ak bànneex. Loolu moo tax daal, ngërëm rek ak sant. Lool la leen mën a amal.
Waaw, kon bi nga xamante ne comme loolu nga wax rek, nga xamante ne sa borom kër dawlu na, tey am na koo xamante ne fa nga xamante ne fa la sa borom kër waroon a féete ay xaleem, Yàlla dogal na mu dawlu, jotu ko, xëy na mébétoon na ko, jotu ko woon a def. Tey am keneen koo xamante ne moo la taxaw defal la loolu. Tey kooku nga xamante ne moo la taxaw defal rëy lii, tabaxal la ñaari néeg yaak sa njaboot ak douche ak waañ, kooku lan nga koy ñaanal ak lan nga koy wax?
O wi eyi, caggal nde ɗum fof dañaa heen, oɗo mo ngannduɗaa kañum ƴetti jawdi mum, waɗi ko ngannduɗaa ko joom galle ma jaaɗo o fonnoo waɗde, hay so dañaani waɗde ne, ene wonnoo e anniya mum so balɗe mum njuutiino. Ɗo fonnoo heedde ɓesngu mum ɗo, e ko fonnoo daranaade cukalon mum ko. Oɗo ƴettuɗo engagement mahi gayni, te ene anniyi daranaade ɓe darnde nde baam maɓɓe fonnoo daranaade ɓe. Holko mbiyata mo e holko nduwantoɗaa mo?
Wona Allah jaaraama, o jaaraama. Teddi weli. Yo Allah yoɓ moƴƴere. Allah jogii njoɓdi, yo Allah yoɓ ɓe. Allah yoɓat ɓe kayne. Wallahi Allah yoɓat ɓe. Allah yii ko ɓe njii ko, Allah yii ko ɓe mbaɗi ko, aduna Allah o fof yii ko ɓe mbaɗi ko. Wallahi Allah yoɓat ɓe. Ɗum kay cula, neɗɗo waawa haalde ɗum ko mbeltiimi heen ko, e ko ñaaganiimi ko. Kala nde njuulmi, mboɗo ñaaganoo ɓe yo Allah yoɓ ɓe. Kala nde njuulmi, mboɗo ñaaganoo ɓe yo Allah hokku ɓe baawal haa ɓe ɓura ɗo.
Aɓe ɓura ɗo. Wallahi mboɗo ñaagonoo.
Waa, nee na moom kay lim ko mën a wax lu dul rek bàyyi ko ak Yàlla, ndax Yàlla rek moom moo mën a fay nit ki mu kontaan. Lim ko defal nii kay ak bànneex bi mu si am ak mbégteel bi mu si am, ñaanal ko Yàlla rek. Yàlla na ko Yàlla yokk, Yàlla na ko Yàlla dolli, Yàlla na ko Yàlla fay tiyaaba bi. Ñi nekk sabab bi ba mu ñëw egsi si moom aussi, ñoom tamit fàtte mu leen, ndax lu ne am na sabab, te ku santul sabab doo sant Yàlla. Mu ngi leen di sant bu baax, di gërëm bu baax taxawaay beeg yëpp daal. Xolam dafa fees daal, li mu war a wax yëpp mënu kaa wax.
Kon soxna si, jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla tim lii nga xamante ne moom lañ la fi defal, Yàlla na nga ci dëkk mu sedd guy yaag sa njaboot, nga dund ba xale yi nga xam ne ñoo taxaw nga di leen muur ñuy sëyi. Ki la defal lii nga dund ba jaarale ko ci ñun, ñu jottali ko ne sa xale yooyu nga xam ne tabaxaloon nga leen ñaari néeg ñoom ak seen yaay, tey jey am nañ ay borom kër, ñi ngi dem di sëy. Jërëjëfal nañ la. Yàlla na dund ba fekk seen njaboot. Ñoom itam sëñ bi dawlu fa mu la féete woon, yàlla na la fa Yàlla féete, yàlla na la fa Yàlla féete. Kon ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, di gërëm tim Cula mi nga xamante ne keroog bi ma ci waxtaan ak moom, moo ma la proposé ma ñëw fii def kii bi, Yàlla dogal mu antu, yàggul dara mu antu. Moom it dañ ko ciy gërëm ndax ci sabab bi la. Kon parce que mënoon naa xalaat keneen wala ku ko jege, waaye mu wax ma ne ma: "Ah, am na fi koo xam ne day mi ngi fi, xalaat naa ko te dafa néew doole, nangam nangam, ba affaire bi tey agsi ci sa loxo, kon sa wërsëg la, Yàlla na nga ko muurloo yaag sa njaboot." Xale yar, alhamdulillah, dossier yi nga leen joxoon jot nañ ci, dugal naa ko, incha Allah ñoo ngi xaar, xëy na dootul yàgg ñu jël leen en charge ñoom itam, incha Allah. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la gërëm, di gërëm mboolem ñi dëkk ci kër gi, di wane ne lii ñoom ñoo ko moom. Xëy na sax xam nañ ci dara, xëy na wax nga leen ko. Waaw, ñoom ñoo ko moom ak yow, keneen moomu ko. Waaw, loolu ñu fexe ba ñoom itam ñu xam ko. Waaw, ëllëg ak si biir fu nu manti demin, bu ñu dellusee ñu xam ne ñoom am nañ fi loo xam ne mën nañ faa nekk suturlu fa, lu ñu am kenn du leen xamal dara. Loolu rek la dëkkuwaay di jariñ.
Affaire Cula, liggéey bi moom dafa sawar. Moom bu maçon yi ñëwee day indi añ fale, di indi fii. Ma ne loolu dafa affaire bi day tàng tàng, bu ñëw mu jóg foofu ñëw fii indi añ. Moom dafa baax, affaire bi dafa sawar si moom. Bu ceenal bi ñëwee day téléphone mbar ceenal bi ñëwoon, man ceenal bi ñëwoon. Bu ciment bi ñëwee day téléphone man ndax ciment bi ñëwoon. Bu affaire bi lépp bu ñu ñëwee rek moom day jël téléphone ndax ñëw na wala ñëwagul. Moom dafa sawar, day ñëw guddi, day ñëw bëccëg, day ñëw ngoon, day ñëw lépp. Wallahi moom kay dafa baax, wallahi jaaraama.
Baax na, jaajëf soxna si, ñoo ngi lay gërëm di la sant. Jërëjëf, waa baax na.